Leen di nuyu bu baax, di leen dalal jàmm. Jàmm ji ñu ñaan Yàlla def na ko ba pare. Mi ngi taw, te ku ne xam ne taw moom xéwal la. Kii daje nañu ay yooni yoon yoon ko président Kanté, muy président Abdou Mbow. Ñu gis taxawaayam ci hémicycle bi, comme ni ko waxee léegi, mu nekkal fa askan bi yëpp, nekkal fi Thiès. Waaye bu waxee rek nga xam ne dañ naan boo seen da nga naan ndaw la, waaye wax nga xam ne mag moo wax, ndax mag nekkul ci at at yi rek, waaye ci taxawaay bi ak ci kàddu gi, ci xel mi, moom lañ gis ci moom mii. Ñii nag su leen président yebalee, ndax su leen yebaloon du ngeen fi jaar, ndax ñëkk na fi yónnee délégation bokku mi ànd ca ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne xam naa leen, ñuy waa R100. Wax rek ne seen tànk yi tànki jàmm la, tànk salaam la. Yal na ko Yàlla doolee def jàmm, doole ko def xéewal pour réew mi yëpp, pour quartier R100, waaye pour Thiès, waaye pour Sénégal yëpp itam. Et li ñu jublu nii 31 juillet la, waaye ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla def ci jàmm, def ci ndam pour li ngeen di dox. Yàlla ku baax la te Yàlla du tas yaakaar, te am nañu yaakaar bu baax a baax. Li président Abdou Mbow wax dëgg la. Waa R100 suñu doxoo léegi jaar fii ci digg R100, jaar ci tali bii, danañu xam ne fii am na lu fi xew. Waaye lu jiitu tali bi, dañu am benn CM boo xam ne bii ci président Ayib Macky Sall la amee. CM baa ngi dox. Ren jii la xale yi def seen premier examen BFM, te dañoo bëgg mu nekk lycée. Kon ki tàmbali lii, dañu bëgg mu ñaan, ñaan Yàlla mu eggale ko, dana ko Yàlla eggale ak jàmm. Tali bii am na ko wax léegi ne éclairage public baa ngi ñëw. Ahmed Mbaye wax na ko, ne mi ngi ci yoon wi, ñu ngi koy séentu. Xam nañ ne yeneen ak yeneen dañ ci topp, incha Allah. Loolu day am stabilité moo ko mën a maye, mais su rëng-rëng amee du am. Kon nag ñun dañu ñaan stabilité, yal nañu ko Yàlla defal. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, vraiment yoonu jàmm ak salaam. Di leen wax ci tubaab naan bon vent, ñu ngi leen ko ñaanal, yal na Yàlla def ko.